Asalaamualeykum wa rahmatullah, waa Sénégal, waa àdduna bi. Man Saliou Diagne Diouf maa ñëw di leen présenter benn émission bu ñuy wax Jamono. Jamono buñ ko waxee, lépp a ngi ci biir. Émission boobu, fu muy xewee? Mu ngi xewee fii ci Dorobe Lébu TV. Nga xam ne seen boo xam ne la, mën naa wax ne masul am seen boo xam ne jamono yëpp dinañ ko xaar, incha Allah. Li fi xew nag, dinañ fi waxtaane wàllu culture, dinañ fi waxtaane aussi wàllu religieux. Kon xam nañ ne loolu dafa ëmb lu bari ci jamono. Kon nag yéen waa jamono, yéen ñi may seetaan te di ma déglu te di ma bàyyi xel, maa ngi leen di jox rendez-vous chaque dimanche de 14h à 15h, incha Allah, ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Dorobe Lébu TV, di seenu jamono. Kon nag li may wax rek mooy ne ñëpp a toog xaar, xam ne dina xumba, dina neex te dina dagan, incha Allah.